C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ci ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fay.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mënoon ñu indi ba sey.
Waa Père Bakhoum, coow li dafa mel ni.
Waa kii ma kii sama naataango, kii mooy sama naataango.
Maa ngi nii.
Ah mais ah non, kii da nga koy noyé.
Bu ma ko jàppee.
Kii dafa maa mën a noyé.
Su ma ko jàppee la cinq.
Barki Seydina Muhammad. Yaa ngi may dégg, Lamine.
Waaw.
Na fexe rek la cinq mu ñëw bëri si. Dégg naa denc na médical.
Yow nga daw àll bi.
Moom denc na médical. Moom yow xam nga yëg nga ko.
yow nga Eh mënoo.
Yow
Non, laaj naa ko.
Yow daw.
Yow denc na médical. Sénégal la ñuy seetaan.
Ñu ngi koy wax ci suuf de.
Médical.
Sa xarit a ngi nii. Li yow li nga wax li nga.
Médical
Non, attends, attends, moom li mu doon wax.
Médicalam bi mu Médical bi.
Non, xam nga benn affaire laa koy laaj.
Tégal ma.
Ah, as moom dafa am lu ma koy laaj, dafa am lu ma koy laaj. Moom Modou Lo.
Moom dugal Sénégal la nga koy seetaan.
Duudoo ngi ne Duudu.
Duudu waa, mais dama ko mel parce que daa war a ñëw jiite ñu.
Non, julli na ba pare. Ñun xam nga ñun ay alim lañ.
Waaw.
Musaafir lañ.
Waaw, da ngeen
xam nañ ñu koy doxalee.
Ci biir oto bi.
Julli non, ci jàkka ji lañ julli.
Fa ngay fekk.
Jàkka nañ musaafir yoon bi permettre nañu.
Waaw.
Ñu julli timis beeg tii.
Waaw.
Amaana moom xamu ko, xajal ibil nañ ko mu julli.
Ah non, père nag.
Sénégal bi ne may ñu jàmm fii ci Sénégal.
Mais musaafir lañ. Ñaata kilomètre la ñuy dox?
Dëgg la, dëgg la.
Moom dafa war a naaxi sax.
Fii ci Sénégal la bokk.
Xam nga ñu dañoo jàng fiq.
Waaw.
Jàng taw.
Waaye Imran Almari Imran ak Bakara ak lépp ci yàq.
jàng. Yëpp yemuñu de. Saari saari.
Waaye fii bi ñëw na.
Mais père, dama lay laaj question bu am solo.
Ñu ngi lay laaj.
Lii tamit war nañ ci jàngalu.
Waa Ngooj.
Père.
Waa Ngoy wala waa Ngoy.
Ngoy Aliou Sylla.
Waaw, wuy ma, li ma koy laaj am na solo.
Non, bàyyi.
Lii tamit war nañ cee jàngat. Que ni làmbu sport la, foo agré la, mais warul am violence, warul am ay saaga, warul am ay xulo, warul am ay xeex. Parce que yow yaa ngi nii taxaw ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a jege Modou Lo. Kii mooy préparateur physique am, kii di magam, kii di manager am, kii mën naa nekk directeur technique wala lan ci écurie bi.
Lépp.
Waaw, yow nga nekk ak Ama Baldé, bokk ak moom même table démb bi nga xamante ne fa ngeen toogoon démb. Yaakaar naa ne lii war nañ ci am ay jàngat, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo yàq.
Dëgg la Lamine, ñun làmb dañu ko mën a war a jaay rek, mais dara warut a ñaaw suñu diggante. Écurie bii am tey avant Rock Mbalax di ko taxawal di ci jóge ñoom sos ak ñoom ñii mboom ñoom tu tànk la. Ñun ñii ci suñu écurie la ñu bokkoon. Nee naa benn garab la, ñaari cer rek. Kenn ku ne génn benn branche.
Wallaay.
Téye ko di ko yàgg yàgg naa boo xoolee vocal yi da ngay gis loolu. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñu xam ñun. Mooy dañoo war bu xale yi amee combat ñu fexe ba ñu am xaalis. Tey jii wañ am na coow loo xam ne bu ñu ko soowee promoteurs yi war nañoo mën a gars yi xaay bi wax tàll teg ko ci. Wuute nag combat bi nga xam ne bii yuuti patt la. Du neex. Combat balaa neex day am médiation. Am sànni xeer, am forxe sa daqal ma kii. Li mu nekk ci oto bi yëpp dégg naa lu baax li mu wax ci booy yi. Loolu si feer. Man aw ma natable dem ba ci moom nuyu ko. Sama fils la.
Ñeme nga lool.
Non, may ma.
Ah mais bàyyil ba le cinq Waaw.
Loolu kii la bokkal lépp.
Mais comme li muy wax rek, doguma ko quoi. Man ba ma ñëwee léegi rek si ñoom Pokola laa jubali, ñoom Babacar kaf ak ñoom, ànd ak ñoom dem jëndi Pikine, parce que ñoo bokk nag, ñoo bokk baay.
ñoo benn lañu.
Xam nga, mais nag foo dem rek am na lu ñu naan kuy raas dem ak am na booy yuy kenn mun leen canaliser.
Ñuy gàmmu seeg ñuy raas dem.
Ñoom rek defuñ ci dara, ñoom ñu indi.
Yéen waa parce que yàq.
Waaw, mais oto yi mujj dugg.
Bay nañ yàq làmb.
Non, duñu yàq làmb. Mais Lamine, émission bi jeex na.
Terminé.
Keroog nag gars yi nee nañ ko Père Bakhoum, keroog yaa ngi soog am client bi ma leen dalalee yéen ñaar.
Sax kii fa lekk client yekk léegi ko de. Kii yekk kii. Kii kay su ma ko bëggee terminus laa ko yóbbu daal ko baa mu toog.
Kon dañuy ñëwaat de, da ngeen di ñëwaat de.
Kay des na si yow, des na si yow. Bàyyi na dañu ñëw. Dama ne des na si yow.
Baar bi suuflee.
Waaw.
Na ma la waa passé.
Kii daal moo ko bàyyee.
Waaw.
Doo puus doo paas.
Kii daal moo ko bàyyee.
Bu bëggee ne ñoo koy
Terminus laa ko yóbbu.
Waaw.
Wàccagul ko de.
Waaw.
Ma ne wàccagul kaar bi, su ma ko bàyyee terminus laa ko yóbbu daajal ko baax.
Ndeysaan.
Moom xam na loolu.
Xale yi nañu roy ci lii. Babacar. Buur.
Non, yow itam non, damaa dégg ñu ne ay gaynde ren gaynde.
Non, maamam daraan rëbb gaynde, maamu Modou.
Sama combat moom
Waaye gaynde amul gaynde.
Maamu Duudu daraan rëbb gaynde.
Mais baaxum oto Modou nga ne gaare.
Mais kooku xoolal.
Non.
Ma ne Sonko Diop kenn ku ne dégg na ko ci Taïba Ndiaye.
Ay séeréer lañu.
Ma ne Sonko Diop kenn ku ne dégg na ko ci Taïba Ndiaye, dama la koy répété waat.
Waaw.
Mooy maa ngi Modou Lo moo doon Moo doon gaynde leen paaka bu sow.
Diouf séeréer la. Ah.
Waaye yow.
Dañoo dëkk fële rek waaye ñi ay séeréer.
Ñoo moom réew mi.
Foofu ñuy dëkk dëkkuñu.
Waa léegi dama koy laaj benn question, benn question. Séeréer ak tukulóor, kan mooy buur bi?
Non, séeréer moom.
Ah, le 5, le 5.
Waaye toogal jiwoo.
Mais le 5 bi.
Le 5 séeréer ak tukulóor la.
Mais baaxul, baaxul. Mais ñoom boo waxee maanaam gars yi dañ jàpp ne yéen da ngeen a parewul, moo tax ngeen di perturber, di rëbëje, di jaxase.
Partenaire luy pare.
Maanaam entraîné wu ngeen, amu ngeen doole bu ngeen bëree ak Modou.
Non, Ama bu ñu ko tegoon ay perfusion.
Ama.
Bu ñu ko tegoon ay perfusion ba pare.
Waaw.
At bi su ne ma jëli ko ñëw ne ko demal bëre ak Modou Lo daan ko.
Dana koy daan.
Ñëw bëre ak moom daan ko.
Ah.
Demal bëre ak moom daan ko ñu.
Mais Modou ngi ne di la dégg de.
Bëgguñu médical.
Ah.
Bëgguñu médical.
Bëgg ngeen médical.
Bëgguñu médical.
Non, da ngeen ne bëggatu leen ko.
Bëgguñu médical.
Yéen ñi ngeen yor carnet bi.
Loolu lu leer laa leen wax nag.
Ah.
Macha Allah, Lu am solo la, waxal ak gone yi.
dañoo yor médical, dañoo yor médical.
Waxal ak gone yi, gone yi.
Xale yi, waaw, yéen ñi ànd ak mbër yi. Yéen ñi ànd ak mbër yi, lii tamit defe naa geste bu rafet la de, Ibra.
Waaw, geste bu rafet la, fii dëkku jàmbur la, fii dara xaj fi, jàmm rek moo fi.
Mais suñ dëkk sax
Mais suñ dëkk it nii la war a demee.
Suñ dëkk tamit nii la fay demee, lamb lamb la. Su lamb weesoo jeex na. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Kenn du xeex, kenn du xuloo, mais bis bi su laajee bakkan dañ ko siy joxe.
Tamit waaye bakkan moom na ko.
Waaw, mais est-ce que Waaw.
Dañ lay laaj, dañ lay wax rek Lamine. Waxu nit lañ lay wax. Jàmm la ñuy wër ak salaam. Dañoo bëgg a bëre 5 ans. Kii su amee kër papaam lay yóbbu, kee su amee kër papaam lay yóbbu. Àndandoo ak deret moo ñu boole ak làmb. Yaa ngi comprendre? Bëgg làmb. Mais su làmb jeexee jeex na. Duñ fi tase di rayante, dañoo am njaboot, ñoom ñu yori njaboot, kenn duñu gën a bëgg suñuy bakkan yi. Mais làmb lépp lu mu laaj dañ ko siy def su neexee Yàlla.
Mais démb li am, ñëpp xalaatoon ni Modou ak Ama dañuy naan tekk, Pape Diouf woyal leen lu neex, ñu yéeg ci kaw scène bi, yëngal ko ba mu neex, ñu waxtaan mu rafet. Loolu la ñëpp doon xaaraa, Ifra.
Waaye nee nañ yéen a ko yàq.
Xaaral Modou.
Waaw.
Ab mbër daa nekk si moom. Su tëgg sabar gii la.
Waaw.
Yaramam tàng.
Waaw.
Ama la même chose.
Waaw.
Foofu lamb affaire tubaab ak affaire civilisé amu si. Lamb loolu amu sa.
Mais mënuñu koo rafetal ba mu rafet.
Non, lamb lu fi rafet amu si. Bu njëkk lamb da nga daan gis nit ñi taxaw di taal di def nii di jaar fii di def affaire civilisation. Supporter la sas mbëri lu rafet waru faa am.
Waaw, mais est-ce que duñ ko yemale ci mbëri tamit?
Non, mbëri nag déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man.
Waaw.
Mbëri ñoom ñooy bëre. Luñ si topp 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 wala luñ si ànd ànd su arbitre sifflé ñoom ñaar képp ay des si diggu géew ba.
Loolu am na.
Kuy sangu yow rek yaay dugg sa dus bombal sa bopp sa yaram.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg li ma la wax.
Waaw.
Mais làmb lépp lu mu laaj, ñun dañ koy def, ñoom lépp lu ñu laaj ñu def ko. Loolu mooy làmb, loolu mooy aaral làmb. Mais làmb ñuy takki cravate yi ba mu duggee si làmb la làmb yàqu. Man
Mais démb loolu amu fa, karawaat amu fa.
Non, dama lay wax.
Yéen a niroole sax lu ngeen sol.
La ngeen sol yéen a ko niroole.
Ibra, li problème bi mooy waa Parcelles ne nañ Ama Baldé parewul te dafa natt bëri seen cinq.
Loolu moo tax natt bëri seen.
Ah, ñoom loolu la ñuy ruuma ndax dana naru ngeen a bëre si.
Dakar Gambie ñaata kilomètre la?
Bari na lool.
Ku narta bëre doo ñëw di def ay signature, ay face à face. Nañ waxtaan rek, bu kenn nax boppam. Modou Lo dina bëre, Ama dina bëre.
Ah.
Supporters yi ñoo ko bëgg. Amateurs yi ñoo ko bëgg. Ñun dañoo yàgg seetaan làmb depuis Balla Gaye 1 Langsane ñu ngi seetaan làmb, yàgg nañu xam làmb. Modou Lo seetaan naa ko fu ne, stade Assane Diouf sax seetaan naa ko fa.
Moom Modou.
Fu ne seetaan naa ko fa. Fu ne seetaan naa ko fa. Stade Assane Diouf bëri na fi ay ñi muy àndal xamuñu ndax Modou bëri na stade.
Ah.
Li ma seetaan si Modou, ñi muy àndal ñu bëri seetaan nañ ko si Modou.
Kon ñi muy àndal yaa leen gën a xam Modou.
Li ma leen ko gën a xam dafa ëpp. Dama ko seetaan man si ndawam ba fii. Dafa Wala làmbam.
Moom Modou. Waaw.
Kenn lijjanti ko, moo ko lijjantil boppam.
Modou def boppam li mu doon.
Moo def boppam li mu doon, ndax waa Parcelle ba ñuy ñëw Pikine di bëri si, maa ngi ma fekk sa saal ba.
Waaw.
Moom képp moo si nekk mbër boo xamante ne bokk woon si écurie Pikine. Waaye xaaj yëpp jaar nañ écurie Pikine.
Ci Fallaye.
Si écurie Falaye Baldé. Mais moom li mu def, moom moo ko defal boppam. Seetaan naa ko mbapat, seetaan naa ko arène. Déggoo li ma la wax, stade Assane Diouf bëri na ay booy yoo xamante ne soo leen nee làmb amoon na fa, xamuñu foofu.
Waaw, loolu am na. Assane
Seetaan naa fa Modou Lo ba tay.
Est-ce que xam nga ne moom copain Papis la sa waay?
Ah.
Yaa Papis ay doomu ndey ngeen.
Ñun ñëpp ay xarit lañ. Xam nga la moo tax ñun ñëpp ay xarit lañ?
Waaw.
Dañuy tase, dañuy gisee.
Bokk liggéey.
Suñu tasee bokk liggéey, dañuy
Mais balaa ñu dugg ci wàllu xarit, dama dégg Modou Lo def interview ne moo gën a pare Ama Baldé.
Faram ci sang bi, sang bi.
Ma la wax. Di nga man mi si ma boole woon Modou Lo, maa gën a pare Modou Lo.
Waaye Ibra nag, Ibra baal li ngay wax.
Mais tamit damay.
Yaa gën a pare Modou Lo.
Man maa gën a pare Modou Lo.
Yow da ngaa pare.
Ci ban condition?
Bàyyi si nga def waaye.
Xale laa.
Waaw.
Am naa doole.
Waaw.
Mun naa bëre.
Waaw.
Am naa fit. Mun naa fit te loolu la làmb di laaj.
Fit moom dégg naa am nga ko ba mu doy.
Non, moo tax nag.
Waaye doole ju bëreeg Modou Lo ndax Ifra yor na ko.
Non, Ifra bu dugg ci Ifra moom Babacar. Le 5 nan lañ nar a ñëwee Xam nga
Waxul Ifra ci boppam.
Non, fi may waxee mooy maanaam bu ma nee Ifra ci boppam mooy Ifra. Yow tey Mooy Ama.
Mooy Ama.
Ama dañ ne maanaam parewul encore une fois, loolu la waa Parcelles di wax.
Ku parewul doo bëre. Gàmmeeg Dakar dafa sori ay kilomètres la, ku parewul doo fi ñëw. Yow gis nga Ama dem wala gisoo Ama dem?
Bu baax.
Loo ko gisee?
Waaw, gis naa ko mu fecc yëngu-yëngal.
Waaw, kon kay jeex na nag.
Ifra, le 5 nan ngeen nar a ëmbi arène Ama Baldé mu ñëw bëri si combat titre roi des arènes?
Le 5 la ñu inauguré arène nationale, ñu xam ne làmb ngi doog am arène nationale.
Lamb ma suba am.
Le 5 la ñuy inauguré arène nationale, xam ne làmb ngi doog am arène nationale.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.